Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Modou, kon ginnaaw Amadou Ba, dañuy déglu discours am ba pare, ñu doog a ñëw nag ci bi mu génnee Ousmane Sonko lan la wax. Ñu déglu Amadou Ba démb génn bi te dellusiwaat.
Man mosuma falsifier chiffre. Na ministère bi bindoo woon ak nañ doon liggéeyee, ministre des Finances sax mënu ko woon def. Ruus naa di falsifier ay chiffres, di wax loo xam ne nekkul. Croissance bi ñu Yàlla may ci waxtu woowu, ci 6 at yi ma nekk ministère des Finances, li ñuy fàttaliku ci wàllu statistique, Sénégal musul am lu day noonu tegale ko ci 5 at, musul am. Taxawaay bi nga xam ne waroon nañ ko am ci coalition bi, surtout ci biir APR, taxawaay bi nag desoon na lool lool lool. Boobu ba tey nag maag président Macky Sall waxuñu ci. Ci sama wàllu bopp, téyeluma kenn dara. La may fàttali rek mooy man ci sama wàllu bopp defuma wala waxuma loo xam ni sama mbokk wala sama am di jàmm bu ko dégg dig ma ci xel. Xalaatu dandal élection yi wax nañ ko, nanguwuma ko woon. Gis naa it gouvernement bi def vision bu bees, waaye ni ma déggee ñu waxee situation bi, mise en œuvre bi mën na jafe, ndax dafay mel ni malade bu tëdd, dafa am foo xam ne foo tolloo urgence yi rek ngay xool. Defar nañu vision 2050. Man jàpp naa ni vision bi poursuite PSE la. Man liir naa document d'orientation budgétaire pluriannuel, man liir naa ko, mi ngi ci site yi. Mi ne 2025, 2026, 2027 lii la ñuy def. Man gis naa ko, mi ngi ci document bi. Mënul def leneen lu dul loolu. At bi ko jiitu, 2024 bi 2025, ministre bi fi nekkoon présenté woon na ko Assemblée nationale. 2019, 2020, 2021, man maa ko présenté woon en tant que ministre des Finances. Réew noonu lay doxee, du ñu fi inventé dara, du ñu def dara. Am na raay bu réew mi tege, ñoom bu ñu ñëwee ñu yokk vitesse bi, yokk cadence bi, mais la vision reste la même. Mais ñun li ñu waxoon, man li ma waxoon mooy réew mi war nañ ko.
Voilà, mi ngi noonu. Loolu as lëf la rek ci li nga xam ne moom la ñu jëlee ci ay kàddoom démb la woote woon Baye Assane. Ginnaaw bi loolu nag, mu da nga may wan Ousmane Sonko def na benn post di wan ni daal, waaw, daanaka boo ko mënee xaw naa encouragé tàccu ki nga xam ne mooy Amadou Ba ginnaaw bi mu amee courage u génn. Assane nag nee na bàyyi na chroniqueur yi mu doon yéen nag ñi ko doon waxal. Léegi nag mi ngi koy woo ci débat public pour ñu mën a waxtaan. Mais d'abord da ngay jàngat ci chiffres yi Ousmane Sonko doon wax, moom bi mu génnee weddi na Ousmane Sonko.
Waaw, sant Yàlla. Xam nga Amadou Ba moom dafa xamal Ousmane Sonko maam kóllëre.
Da ko.
Kóllëre dafa baax. Amal ak man kóllëre, amal kóllëre.
Waaw.
Xamal na ko ndax bu ma saan toog ak Macky Sall dañ naan ko sa gone yi, ñoom ay goneem lañ.
Macky moo naan sa gone yi.
Waaw, ñoom ñëpp. Nee Waaw.
ah, loolu la ko daan Macky daan wax. Ah bon.
Sa gone yi, sa gone yi, loolu lañ ko daan wax. Léeg-léeg ñu ne ko yow yaa financé waa Pastef ñii. Moom Amadou Ba. Mu ay mu ree rek ba leen. Ñaa ko yaa leen financé ak sa gone yi nangam, sa gone yi muy kii. Mook Ousmane dañ daan toog di discuter léeg-léeg ba ngoon, ay waxtu wu jot ñu julli ñëwaat toog discuter.
Ñoom ñaar ba tey.
Waaw, ñoom ñaar ba tey leeral na ko.
Waaw, acca acca acca.
Kon ñoom ay xarit lañ te yàgg nañ. Ay goneem lañ.
Lii yan année la ñu la woon?
Non, moo ko doon wax démb rek si kii bi, élément bi.
Ah, waxul
Da ko leeral quoi, dafa leeral fi mu jaar ak ñoom.
D'accord.
Ak it liñ ko si géeñ lépp si goneem yi, mais teewul mu accepté. Kooku nag bu fekkee Yàlla dogal na ngeen dem ba mu egsi fii, nga def si ñoom lu bari, xam nga jàngal leen kii leen. Kon ñooñu bu ñu demee ba jël nguur gi, li ñu war a def rek mooy ni la yóot Ni la grand comme nañ ko daan doxale nañ ko doxale noona. Réew maa ngi ni ñoo ko bokk. Loo man ci xelal defal. Mu daal di bokk ci ñoom. Loolu daal la ñuy xaar Amadou Ba. Waaw, ñu ngi koy xaar daal ci gouvernement bi incha allah.
Xaar ko fan?
Ci gouvernement bu président Diomaye bii.
Jàmm ak njëriñ mi.
Waaw. Ñu ngi ko ci xaar.
Mu def fa lan?
Ma ni leeral na ko kay. Ni ma dégg ay waxam mooy pare naa pour jàppale leen. Ndax ay goneem lañ, dañ ne moo leen di financé, moo leen di def nangam. Ñu naan ko sa gone yi.
Kon génn bi génnum ñëw nga ko gisee.
Waaw, bu ñu ne ko kaa jàppale ñu pare na. Ndax yàgg na ak ñoom xamal
Waaw, dégg naa fu mu waxee wax ba yàgg mu ne man sax dafa mel ni maa ngi mel ni kuy jàppale waa nguur gi.
Waaw.
Waaw, gis naa ko, dégg naa ko ci wax ji biir. Daa ne maa ngi mel ni ku leen di jàppale ci lii may wax.
Li Ousmane wax it nag.
Waaw, woo na ko ci débat.
Waaw, ak sant Yàlla la si Amadou. Ndax tey ji bu yëkkati ay kàddu jëmale ko ko, nit ñi ni da koy tuumaal. Ñi ne ay tuuma la, ay tuuma la, ñu dem banaan sax bu fekkee ni am nañu kii mën nañoo mbëri mbalaanum kiir laañ boobaa ñoog yoon la. Li occasion la boo xamante ni waru ko raté.
Occasion la.
Waaw.
Warut a raté lan?
Warut a raté kii bi, penalty bii.
Amadou wala? Ah, yaa nga waat ca terrain ba.
Amadou waru ko raté. Ah waaw. Xam nga lu tax dañ koo tegal kii bi na ñëw teg. Ousmane wax ba pare mu ne ko yow xamoo samay gone ngeen. Gis nga lii lii ko waral, lii lii ko waral, lii lii ko waral. Leeral ko ba mu leer si bopp nit ñi. Bu ko defee ëllëg bu yoon waree te ñëw sax duñ ko si boole ndax dañ na ah ay la yeween kii kat Ousmane kat leeraloon na ko si Ousmane
Mais débat bi nag, débat bi teqiwul ni ëllëg duñ ko woo de.
Ah kay. Non, non, lu leer lañ bëgg rek ñun Sénégalais yi.
Non, lu leer yoon na koy àtte Assane.
Ma ne Non, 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 non.
Débat bi leneen la, mais lu leer yoon na koy àtte.
Ma ne bu doon leneen na Sonko du ko wax. Xam nga Sonko moo ñëw daal ni Amadou Ba moo def lii si penc mi.
Waaw.
Nit ñi ne ah Amadou Ba def, Amadou def, mu ñëw ni ko defu mu ah mu ne ko kaa ñu waxtaane ko. Bu ñëwee kay toog Amadou bu ko yayee loolu kay ñun Sénégal gépp danañ xam ne yay na ko. Ousmane xaj na daa xamutoon ay goneem lañ woon nangam nangam, bu ko defee mu leer.
Waaw, doo bàyyi gone yi.
Moom moo ko wax di, Amadou ko wax de, samay gone lañ.
Moom noonu la ko waxee.
Waaw.
Samay gone.
Ay goneem lañ kay wax.
Non Assane, loolu Amadou Samay gone noonu la utiliser ba.
Ah moo ko wax de. Waaye nee nañ ko yow sa gone yii.
Non, dama ne noonu la utiliser
Nee na nit ñi naan ko sa gone yi.
Ah bon.
Nit ñee ko koy wax.
D'accord.
Kon nag li war a def mooy na dem toog ak Ousmane leeral ko ba mu leer nañ ci boppam. Ginnaaw ay goneem lañ xam nañ D'accord, day am.
D'accord nga ci débat bi kon.
Amadou da ko mën a bañ. Amadou Sonko kay laay ragal mu dem ba ci biir mu daw.
Non, non, Amadou. Sonko mi woon.
Waaw. Waaye kay Amadou moom loolu ndax Amadou loolu da koy dimbali si ñi nga xamante ni ñoo koy diglu, dimbali ko si wàllu digganteem ak yoon ba yoon du xalaat sax naan Amadou nangam ndax leer lu leer si sunu bopp moom. Leer na si bopp ñëpp. Kon daal Bu leeree sama bopp.
Yow lu leer sa bopp. Leer na ci ñëpp.
Dama ne buñ deebaa ñoom ñaar ma diglu leen. Buñ nappee ah Sonko jox ko loxo ni ko ah merci grand, mu ne ko merci boy. Ñu waxtaan Sénégal nekk ci jàmm ñu dem xooli ñeneen ña.
D'accord.
Waaw, jox hélas.
Jërëjëf Ndiogou.
Waaw.
Amadou démb génn na, bi nga dégloo ak génnam ban xalaat nga ci def gannaaw bet Ousmane Sonko remercier na ko ci courage bi mu am génn. Te bàyyi yim daan yónni ci plateau yi. Noonu la ko waxee ci li mu bind itamit woo na ko ci débat public.
Waaw, xam nga macha allah, xam nga boo xoolee nii rek. Amadou dafa génn démb quoi, mais bi mu génnee démb dafa def sortie politique. Amadou démb da doon politique te dafa am cible. Dafa am ñu mu doon waxal. Amadou wëriwut xale yi mais mag ñi la wëri.
Mag ñi.
Mag ñi la wëri, waxee ak ñoom benn façon waxin bi boo xamante ni bi tey da ngay gis mag ñu bari jaar nañ foofu mu wane ni moom nit la koo xam ni du nit ku am problème, nit la koo xam ni nitu jàmm la. Te it ñii nga xamante ni bi ñoom la jàkkaar lool jaar naa ak ñoom fu ne. Bañ na ko sax ba man maa leen formé. Jaar ak ñoom. Wan leen ni nga xam ni noonu lañ war a liggéeyee. Moo leen formé. Ñu nekk ay xale. Mais Amadou daf ñu fàttee wax nañu ci biir formation bi laataan muy former xale yi, xale yi njëkk nañoo am formation.
Laataa mu leen di former.
Waaw.
Ok.
Muy formation valeur parce que liñ toppee xale yi xam naa ni formé wu leen ci.
Liñ toppee xale yi mooy la?
Njub.
Ah ok, nit ki bu ne la maa la formé Alaaji, moo la formé kay jeexal na la. Yow tey su ma nee yaa ma formé kay yaa ma
parce que xale yi mu wax wax nañ ne ak njubadeem.
Waaw, xale yi yàgg nañ ko wax.
Waa xale yi tax saa yu ñu génnee wax njubadee, moom bu génnee naan maa leen formé. Daa laaj wax dëgg de.
Yaa ngi dégg. Xale yi wax nañ ak jubadeem.
Diwa ma formé te su génnee ni da ngaa jubade.
Waaw te xale yi moom wax nañ tamit sa waay ni muy doxalee. Comprendre nga?
Waaw.
Loolu élection la woon rek.
Mais Sonko dafa def lu am solo, maanaam daf mi ngi sottee potit mi ca arena la ko sottee.
Arena, waaw.
Waaw, looloo génne Amadou.
Njëkkoon na ko def ca chiffre yi.
Waaw, def na ko, defaat ko.
Waaw.
Maanaam comme prince nga sotti du génn nga sottiwaat.
Waaw, waa ji lux luxi.
Mi bi mu sottee arena, loolu waral sotti Amadou bi.
Njaboot gee naan ko génnal.
Waaw, parce que dañoo jëm ci ay élection, faaw mu génn. Mais Amadou dafa génn ba pare, Sonko noyyi waat ko,
Ci naka?
ne ko débat. Dafa noyyi lépp lu Amadou wax ci bind, ne ko invité naa la débat public man ak yow. Léegi débat public bi, waxi Amadou yi, xam nga bi ngay teg sax sawaroo pour teg ko, da nga jëloon rek pour ñu wax ci débat bi. Maanaam Sonko dafa noyyi waat li Amadou wax lépp, da ko noyyi ci benn
Ci texam bi.
ñu fàttali Amadou wax, ñëpp ne ci débat bi.
Ok.
Xam nga loolu politique la, loolu ku aaye koy def. Léegi nag lim ko woo ci débat ñaar la. Sonko jàpp na ni 90% Amadou du nangu débat bi. Parce que même bu fekkonte ni supposons ñu ne woon Amadou li muy wax leer na, am na lu leer, bu jàkkaarloog Sonko ñuy débat, Amadou Ba ak Sonko di débat, dafa am terrain yoo xamante ni bii Sonko ko gën a miin. Comprendre?
Si.
Débat boobu ay mbokki Amadou ke kiiwam dañ naan ko bu ci dugg.
Dañuy bañ. Ah, xanaa jàngalu leen du ay gonem.
Mais léegi loolu day màbbaat li mu tabaxoon pour paa yi.
Amadou.
Parce que paa yi dañ naan bu bëggee leer lu ko teree dem waxi.
Waaw. Ngone si ko dëkk ni koy kaay ñu waxtaan.
Waaw, ne ko ñëwal ñu leeral yëf yi. Parce que dafa nasaxal lépp. Amadou démb xam naa ni sorteem bi, bu xamoon ni bu sortee nii lay lii la Sonko di wax, du sorti. Maanaam bu ko leeroon ni bu sortee ba wax ba pare Sonko débat la koy woo, ne ko nañ def débat public, nga ñëw ak say chiffres ñu leeral wax ci ji yëf yi. Kon Amadou bu ko leeroon ni noonu la Sonko di réagir, du ko def. Maanaam bu bañee Sonko gañe, bu demee Sonko gañe. Léegi nu muy def Amadou fi mu toll nii, dem sax moo ëpp ci moom kii de, moo ëpp ci mooy li Assane wax sànq daan ne Amadou ñemoo ta dem mu ëpp ci moom kii, parce que bu lànkee rek kii na.
Maanaam bu demee ci débat bi Sonko gañe. Yow foo teg bu bañee Sonko, bu demee Sonko gañe?
Ba léegi nag xam nga Sonko daf ne ko yóbbante galgal ubbul làmb, mais gis nga bi Sonko lancé débat bi rek, Thierno Alassane Sall génn na ne day woo Sonko débat.
Thierno.
Xam nga moo lay wan rek pareen saa yi est-ce que gars yooyu, parce que le fait que day mel ni moom mooy Amadou du débat ak yow, man mii maa war a débat ak yow, kaay ñu débat.
Thierno lu muy woote?
Maanaam moom léegi dafa mel ni bokkut ci coalition defe naa Amadou, waaye taxawaay boobu la taxaw.
Moom sax yor woon.
Parce que moom dafa waroon a taxaw pour bu dee dañoo bëgg a leeral lii, moo tax moom it Jean Michel ne ko yow mi yor dossier ASER bi, ñëwal ñu débat.
Waaw.
Parce que comme moom mi ngi wax ne day leeral ci dossier ASER bi, na dem débat directeur ASER.
Si.
Moom am na fu mu débat.
Thierno.
Waaw, foofu la war a dem débat ji.
Ci ASER.
Waaw, dossier bi moom moo ko yor di expliquer.
Wax nga dëgg de.
Léegi na dem ak directeur bi ñu amal débat.
Wax nga dëgg de.
Débat boobu soxla na Sénégalais yi, soxla nañ ko ah. Thierno Alassane Sall bu mu arrière.
Alaaj nag réew mi nag su àggee ci loolu nag léegi mu neex de.
Non, léegi réew mi neex.
Maanaam kaa ñu débat. Waaw.
Réew baa ngi soog a neex. Li Sidy Lamine doon wax naan réew baa ngi soog a neex. Réew maa ngi soog a neex.
Dëgg la.
Parce que léegi tappalay jóge fi.
Léegi tappale yi jóge fi. Ak toog manipuler Sénégalais
Parce que wala nga yor ay dossier kii ñu jox la ay dossier léegi mu jeex. Xam nga directeur boo xamante ni bii mi ngi ne exercer di doxal. Ngay wër ci plateau yi di wax ne li muy def du noonu. Mu ne la kaay ñu leeral man ak yow.
yi.
Kaay ñu toog débat. Thierno ñemewut a arrière.
Nga dëgg de.
Ah non, bu arrière moom wax dëgg fa Yàlla kon jaratut muy waxati ci dossier ASER.
Loolu moom stade lañ koy def ko entre 50 000. Stade.
Non non, nañ ko maye rek.
Non, duñ ko maye.
Nañ ko maye rek.
Non.
Nañ ko maye rek.
Alaaji sax xam loolu àdduna tukki la.
Nañ ko maye rek. Nañ ko maye rek.
Non, Amadou na nangu nag, dina nangu.
Yaa ngi dégg?
Paa yi nañ koy wax du nangu nag.
Non, Amadou, non, xam nga am na pas yoo xam ne pas intellectuel loolu lañ bëgg. Bon, donc c'est vrai, bon, il faut faire un débat.
Amadou dem.
Abdoulaye Wade Ablaye Wade defoon na ko fi Abdou Diouf ba Abdou Diouf bañ a débat ak moom.
Ah.
Parce que boobu Ablaye Wade da ko dëkk débat.
Mu bañ.
Waaw, Abdou Diouf daaw kii wut quoi, débat wut ak moom. Mais après am na paa yu bari yo paa yu intellectuel yu bari après foofu lañ ko, parce que ba Ablaye Wade dem RTS daan ne Abdou Diouf lay xaar. Ci temps daan dem daan ne bon na ñëw ko Diouf ñëw ñu débat.
Karim Wade defoon na ko Ousmane Tanor Dieng.
Waaw, Karim Wade defoon na fi Ousmane Tanor Dieng ne na ñëw ñu débat.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais bii nag xam nga ñooñu kii premier ministre wax na ki nga xam ne ki ne ko ñëwal ñu def débat public ci fii réew mi dafa soxla bii. Léegi Amadou moom c'est sûr que ni génnu démbam bi moom kii parce que Sonko da ko képp quoi.
D'accord.